Bienvenue dans votre maison de production. GP Gabon Production. Avec une équipe dynamique, un personnel professionnel, des lots de matériel de la nouvelle génération.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyoo bu baax di ziara mboolem bokk yëpp rek, mboolem àdduna bépp. Su ngeen gisee jataay bi itam, jataay la boo xam ne ay taalibe ñoo ñëw ziara si seenub sëriñ, mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalifa général kullu murit, ñu ñaan mu yàgg fi loolu te wér ci barkeb Sëriñ Touba. Njaboot gi nag mooy njabootuk maam Modou Anta Gaye, ñu gën ko maam Modou Fallo, ñu gën koo xam ci maam Modou Anta Gaye, waaye ànd itam ak njabootug maam Makhtar Fallo mi nga xam ne ñoo bokk lépp, nga xam ne ñoom mosuñoo tàggoo ci dara. Kon yaakaar naa buñ jógee itam àndandoo ñëw ci Cheikh Mouhamadul Mountakha dafay am solo lool, ndax ay taalibe lañ leen mas a xamee. Jataay bi nag kilifa gi nga xam ne moo toog di Serigne Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Abibou, waaye di Serigne Abdoul Ahad Mbacké moom sunu bàjjen soxna Seynabou Diop moom Serigne Abibou Diop, moo fas yéene yëkkati ay kàddu ngir leeral bu baax a baax bokk yi lan moo waral jataay bi. Kon xam naa dañuy gàttal rek jox sëriñ bi, bisimilah.
Ci jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu mbooloo mi nu bokkal sunu maam Serigne Modou Anta Gaye, Serigne Modou Fallo, ci turu ñi nga xam ne ñooy ay kilifaam, ñooy yilif kër yi nga xam ne ñoo aj ci moom, ak njabootu suñu maam Sëriñ Matar Fallo, te ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay. Ci kilifteef yooyu nag, ci jiit di Serigne Kosso Diop moom Daarul Muxti, waaye Serigne Cheikh Khary Gaye moom Serigne Makhtar, waaye Serigne Khadim moom Serigne Habibou Diop, Serigne Ahmadou Diop moom Serigne Daam, ak mboolem nag seeni rakk ak seeni doom. Ci jataay bi it ñi ci teew, buñ ci tuddee ku mel ne Serigne Khadim moom Serigne Daam mi nga xam ne ñu ci bari ci jataay bi moo ci seen wayjur, Sëñ Xaadim moom sëñ bi bu ñëw na, waaye mi ngi ci biir. Di sant mboolem njaboot gi ci xalaat bii ak daje gii te Yàlla rek tax, ak fedd li wëllëre ak yeesal ak taalibe. Di ci sant bu baax itam sëñ Xaadim Jóob moom sëñ bàcc mi nga xam ne moo doon taxawu liggéey boobu ak ñi mu ko àndal ñëpp. Muy loo xam ne dañoo fekkoon seeni maam jaayante woon ak sëriñ bi, nu ñëw di yeesal si loola ci ki fi nekkal sëriñ bi di Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ndax Yàlla dafa dogal kat sëñ Modou Anta Gaye ak sëñ Makhtar Fallo ñu jàng si woon ci Maam Mor Anta Sali. Booba sëriñ bi denc bi denc suñ borom denc moom ñu bari xamaguñ ko, waaye nag ñoom mel na ne am nañ taw feex yi biñ gisee sëriñ bi rek melokaan bi ko suñ borom melal ci wóote gi, ñoom ñu daal di koy teel a sopp lool, teel koo bëgg lool, teel a wëllërante ak moom. Kóllëre googu lañ mas a jàpp seen diggante ak sëriñ bi ba ni Yàlla dogale dencub sëriñ bi suñ borom dencoon ci moom mu feeñal ko, sëriñ bi woote jébbalu xew. Waaye ñoom ba ñu ànd sëriñ bi boobu jébbalu xewagut, kóllëre moo leen boole woon sëriñ bi gu dëgër gu yaatu. Waaye ba Yàlla dogale sëriñ bi woote it mu am tawfeex yi ñoom ñu ñëw jébbal sëriñ bi seen bopp, jébbalaale seenu njaboot. Sëriñ Modou Anta ak sëriñ Maxtaar ñoom ñëpp noonu lañ def. Njaboot gi nga xam ne ñoo aju woon ci ñoom, ku mel ni sëriñ Maxtaar booba sëñ bi yabal ko mu ne ko demal taxawal ma sa baay mu nekk ak moom. Waaye ku mel ni sëñ Seexu ak sëñ Abibu Jóob ci sëñ Jabeel, ñoom suñoo nekkoon ci biir kër gu mag gi, ak sëñ Masamba Sart, ñoom ñëpp ñoom dañoo newoon ci loxoy sëriñ bi. Waaye njabootam gu jigéen gi itam noonu la defee woon ak ñoom, soxna Fallou, Soxna Xaar ak soxna Absatu, ñoom ñëpp ci kër sëriñ bi lañ nekkoon. Kon sëñ Modou Anta ba mu jaayante sëñ bi desalu dara ci waxum, daa fab léppam jox ko sëriñ bi. Kon ñooñi nag ñii toog ci saal bi ci ñooñee lañ meññi ko, ci la leen suñu borom jaarale ñuy ay sëtam. Ñuy dox ba jamono ak si fii nag, nu gis ne loolee mag ñi seqoon ak sëriñ bi, nun njaboot gii fi des war nañ koo jëmmal, war nañ koo suuxat, war nañ koo dëgëral. Muy kóllëre goo xam ne sëñ bi sunuy maam amoon nañ ko ak sëriñ bi, waaye taalibe goo xam ne it jaayante woon nañ ko ak sëriñ Tuubaa. Loolu moo waral jataay bii tey ñi fi daje fi ngir ñëw ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, yeesal si kóllëre googu, feddali si taalibe gi ak jaayante ga, ànd ak moom ci liggéeyu sëriñ Tuubaa bi. Bokkoon na ci ñi gënoon a jege sëriñ bi ci njaareem. Sëriñ bi doy la woon ko ci yu bare bare, daa ko yónni. Yàlla dogal na itam xasiida gi nga xam ne mooy xasiida yasarali mu yasiroon xasiiri, sëriñ bi sunu maam jooji yi di sëriñ Modou Anta Gueye Diop, moom la ko sëriñ bi joxoon. Ba mu koy jox itam dafa yónni woon sunu maam sëriñ Habibu Diop ak sëñ Masamba Sarat ne leen dem leen ne seen baay lépp lu fay ab téere lu du alxuraan rek na ma ko jox. Fekk sëñ Modou Anta daa doonoon koo xam ne daa bari woon ay secret lool, ay way ndare ci ni ko mag ñi daa waxee ci lasaraar, mënoon ci lu baree bari sax. Waaye sëñ bi xëy xëy rek yab la ne nañ nee ko du fa téere na ma ko andil. Sëñ Abibu Diop ak sëñ Masamba Sarata ñoo àndoon dem jaajoor dem jëli téere. Bañ ñëwee sëñ bi ne leen yóbbu leen ma ko ci barab sàngam te toog fa nit ma maa ngi ñëw. Ñu toog fa, bañ ñëwee sëñ bi ne leen yulli leen téere yi ma gis, fekk booba ñu ngi ko def ci ay mbuus. Sëñ bi ñu yulli ko, sëñ bi di xool téere ba yàgg mu génnee ca wenn këyit daan ni lii de maa ko bindoon. Waaye ñoom loolu la leen wax yem ak ñoom foofu. Ñoom sax ñu jàpp ne xëy na sëñ bi loola doon seet wala daal xamuñ daal lu waral sëñ bi laaj ko. Waaye yàlla dogal sëñ Modou Anta ni mu daan def, bu toogee ba waxtu jot mu wàcc siyaare si. Ba mu waajee ba siyaare si ñëw njaareem, sëriñ bi ne ko sa téere ya ma la laajoon de xanaa jaaxal na la. Mu ne ko ah waaw Mbàkke, waaye dama xam ne soo ma ko laajee rek dama la ko war a jox. Mu ne ko xam nga lu tax ma laaj la ko? Mu ne ko ah Mbàkke, xanaa nu xamal nu ko. Mu ne ko yow de da ngaa mel ne ku sox sa fetal, ci ni ma ko mën a waxee ci wolof, di dugg ci àll bi di rëbb rabu àll woo xam ne mënoo koo ñàkk, nga di ko wut, te fekk na rabu àll woowee nga doon wut am na ku ko jàpp ci njël ba indi ko ci këram, ba lottal ko, ba toj ko, ba def ko ci ay cin, ba togg ko, ba yàq ko, ba def ko ci ndab, ba dara desiwut lu du jëfandikoo. Yow nag nga ne ci àll bi di wër rab woowa, ndax da nga dajeeg moom? Mu ne ko déedéet. Boot googu tey ñoo daje fii ci Cheikh Mamadou Mountakha di feddali si loolu, di ko yeesal si, di ñu fas yéene ko itam nag di ko saxal at mu jot ñu di ko def, di soñ ñëpp ñu gën cee taxaw, ndax kenn ku ne xam na ne ku sëñ Tuubaa sédd ab cër, ku ne cër moom yaa koy sàmm, yaa koy wattu, te sëñ bi moom sédd na nu lu mu sédd ñëpp. Kon nag yàlla na nu ci yàlla defal tawfeex ban daje cee ngërëmu sëriñ bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdou Lahad, loolu li ma ta wax lépp wax nga ko. Jërëjëf sëñ Mamadou, am na solo lool, ndax yaakaar naa lii day sunu sens, waaye ba mu waree am yàgg na, ndax ku ne xam na Mamadou Anta ni mu demee woon ak sëñ mag bi, bañ ko ba njabootam gépp noonu ko sëñ Lahad waxe, nekkoon ci ronam. Kon loolu rek doy na firnde. Waaye nag mbir mu ne ak fa ko yàlla tudd ak fa muy door a jote, mën naa am lii mi ngi nekke ci teewaayu sëñ Cheikh Khary Gaye, nga xam ne mën nañu wax ne bokk na ci daanaka ñi gën a mujj ci njaboot gu mag gi, te yàlla dogal kon lii ci moom la amee. Noonu munu doyloo it nga xam ne dafa wax ne lépp loo xamante ne kàddu la gu mu war a wax rek nañ ko koy waxal. Kon lii nuy wax waxuñu ko ci sunu tur, dañ koy wax ci turu Baye Cheikh Khary Gaye, muy yóbbante cant boo xam ne da koo cant mbooloo mi yépp, da ko sant mbooloo mi, ndax nee na day wax dëgg yàlla xamoon na seenu melokaan, xamoon na it seen yitte, waaye nag nee na jëf ji moom nii ngeen ko jëfee bett na ko. Kon moo tax nee na mi ngi sant tey ñaan nii ngeen jóge ak nii ngeen faboo, sunu borom bi nga xam ne mooy def Mu nangul leen seen jëf. Waaye sunu borom bii def it njabootuk Maam Badou Anta ak Maam Matar Fallo, sunu borom yëkkati leen ba kenn dutuñu ñee kenn ci dara. Nee na Yàlla mën na ko te Yàlla na ko def. Nee na it xelam dal na ci bu baax, ndax xam na ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom mooy xosuk ab murit. Murit moom xosam dëgg mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon nee na ginnaaw rek jug nañ jaaju naka jekk ñu ngi woon ci tool bi Sëriñ Tuubaa di liggéey, waaye sagal gii ñuy sagal suñu maam nag, nee na loolu moom jàpp na ne dana doon cëru boppam boo xamante ne daan ci am lu kawe suñ njort. Kon cant ak si Baye Cheikh Khary Gueye rek lañ doon jotal mbooloo mi, di jotal cant ak sëñ Koso ma nekk Daaru Muxti, ndax moom it gis ngeen waa kër maam Maxtaar Fallo ànd gi ñu ànd, te ku ne xam ne maanaam nañ ànde woon du bokk ndey ak baay rek, dañoo àndoon bokkub jëmu, moo taxoon ñu mën a ànd, ndax mën ngeen a bokk ndey ak baay te du ngeen bokkub jëmu, waaye ñoom dañoo ànd te bokk ab jëmu. Loolu moo tax seenu njaboot it jàpp naa ne Yàlla defal na leen ci tawféex ba ni ñu booloo nekk benn jaxasoo, bari na ñu ko bëgg seenu njaboot te ñu bokkal te mën naa am ñoom nii leen ko Yàlla defale defalu ko ñooña. Kon loolu it ñu gën di sant, di gën di jaaju nag ni ko Baye Cheikh waxee, gën a góorgóorlu xam ne lii ab tàmbali la, dafa mel ne maanaam lii dabaatal la. Kon mu mel ne sas wu rëy ngi ci sun kanam di ñëw nag. Waaw, li ci sun kanam kon war a ëpp lii lool, lay ñëw war a ëpp gën a ëppaat. Waaw, ndax it liggéeyub sëñ bi moom dafa nekk mbir moo xamante ne képp ku la ci soññi rek na nga xamee ne yéene na la yiw, yéene na la tawfiix, yéene na la lépp. Waaw, kon Baye Cheikh ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm it Sëriñ Abdou Lahad Mbacké ci kaddu yu rafet yii nga xamante ne lottoon nañ ci wax ko te moom mu wax ko waxin woo xamante ne yaakaar naa nopp dana dugg ci nopp yëpp, te nopp yi dañ ko bàyyi xel, dana tàbbi ci xol yi, te tey yaakaar nañ daañ jëf jëm ci. Kon soññ bi daal gudd gàtt bàyyi ma noonu rek la, jërëjëf. Ndax Maam Madou ak Maam Matar Fallo ñoo fekkoon sëñ bi Poroxaan doon jàng ci Maam Mor Anta Sali. Sëñ bi sax nekk soxna Faati Isa la leen daloon ci jamono yooyu. Mel na ñoom bokkoon nañ ak sëñ bi jenn daara. Ñu wax ne sax am na guddi goo xamante ne maanaam day taw ba néeg bi wala ngaan sëñ bi wàcc lalam, jël ëlloo yi ak taay ak yëpp tegal ci kaw lalam, dikk ne Mamadou yaatal ma ah kóllëre googee kon amoon na seen diggante lu jiitu sëñ bi di woote. Bi sëñ bi wootee it maanaam njëriñ la Mamadou ñëw joxe boppam. Ba mu ñëwee maanaam la nga xamante ne maanaam la ko sëñ bi wax, da ko ne Modou de damaa gis nga gàddu fetal dugg ci àll bi di rëbb bi rab woo xamante ne rey nañ ko ci njël, defar ko ba togg ko ba def ko ci bool ba jëfandiku des, nga di ko wër ci àll bi, ndax da nga am rab woo. Mu ne ko déedéet, day bàyyi. Booba la Mamadou joxe boppam. Sëñ bi laaj ko njaboot gépp, ñu góor ak jigéen, bàyyi sëñ bàcc la ci yabal ca baayam ne ko demal yoral ma ko lépp loo xamante ni defal nga ko. Mel na ne mook sëñ Abi Jóob ñi nekk ci sama wàll gi ak seexu ak sëñ Jabeel dana mel ne ñoo yem. Sëñ Abi mooy bàyyi sëñ Xaadim ñoom ñii. Léegi loola bañ ca ba demee ba nga xamante ne yàgg na it, mu yabalaat ay ndaw ñu dem jëli téereem yëpp, mu laaj ko, ndax booba Mamadou dafa bari ay jabar ak yu ne ci biir, te xam naa suñ bëgg na ko tàggat rek jabar yi rek. Mu laaj ko téere yëpp, mu ñëw. Bi mu ñëwee maanaam ñu jël téere yëpp andi ko ba ci déwén sa mu doog a ñëw siyaas. Ba mu ñëw mu ne ko Modou de xanaa xaw nañ laa jaaxal, Ak fuure ko ko laaji téere dana ko jaaxal lool, waaye daa am la ca nekkoon ñu la ko ci biir. Waaw, ca la jëlee xasida bii nga xamante ne siiw na, génne ko mu mbind mu tooy xepp, mu jox ko ko. Moo tax ne nañ ko defal addiya. Waaw, moom sëñ bi xasida gi ku ko am ci loxo Maam Anta Ka mu yesara li mu yesara asir, mu génne ko mbind mu tooy xepp jox ko. Waaw, jox la ko waaw. Léegi nag loolu moo tax nag jamono bi tamit bi ñu demee ba yàgg ñu xam ne nag maanaam ndax mësuñu dañ ci toolu sëñ bi, ku ne ngi ci ñëw, waaye nag ñu booloo nekk benn, di ñëw ci ki fi nekkal Sëñ Tuubaa, di yeesal cërub Maam Mat Diop, Maam Modou Anta Gaye ak Maam Matar Fall, day loo xamante ne day suñu waru gar. Biñ ko xalaatee itam nag maanaam ci boobu 2022 bi juróom-ñaari fan ñoo ci des, ñu ne nag dañoo bëgg li muy gàtt gàtt ñu fexe ba addi 2022 bi ñu dajale loo xamante dañ koy tàmbalee muy addi joo xamante ne atum 2022 bi bu ko defee ñu jëmale nag 2023 bi doog a tàmbale dajale addi am. Loolu ñu dajale ci 2022 bi nag mooy 2 millions 600 muy addi seen addiya. Di ñaan it nga ñaanal njaboot gi ba daal ñu bañ a yées ci seeni nawle. Waaw, suñu borom yëkkati leen te defal leen tawfeex ndimbal. Donc jég lu baax li ñu bëgg a wax xaju fi, waaye dañ laa yërëm ci jotaay bi.
Xam nañ ko bu baax, xam naa ko bu baax.
Waaw.
Da ngeen def lépp xam naa ko. Li nga wax lépp it xam naa ko. Waaw, jërë ngeen jëf. Tabarakallah. Am na mbégte bu baax, sant nañu bu baax. Dañuy ñoom jàpp ne noo bokk lépp. Jàpp ne noo bokk lépp. Ñi nga ko waxee rek doy na sëkk. Taarix bi nga indi rek doy na sëkk. Doy na tawfiq. Doy na wala rek. Taarix bi nga indi doy na tawfiq ci yéen. Doy na wala yi suñu diggante. Loolu rek nañ ko tënk noonu rek.
Bienvenue dans votre maison de production. GP Gabon Production. Avec une équipe dynamique, un personnel professionnel, des lots de matériel de la nouvelle génération.